Sëriñ Mara Fall bu Sëriñ Fall docteur, borom diaspora bi, borom gis-gis bu leer bi. Sëriñ Mara, sama waay, sama sëriñ, sama xarit. Sëñ Mara, Sëriñ Mara, àdduna bi yëpp amel nañ la njukkal ndax révélation yi nga def ci réew mi am na solo lool. Mais sëñ Mara, coow am na de, jàmm ngay am nag diggante le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nañ ak juboo am na seen diggante. Sëriñ Mara Fall mu Sëriñ Fall docteur, borom diaspora bi, lépp loo mos a wax nit du ci teg baat. Mor Kankang ak ki nga xam ne moom mooy prince, ñoom ñoo war a ibbi arène bi, te lépp loo mos a wax rek nit ñi teg nañ ci seen bët. Sëñ bi, nu nuyu la, ziar la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, ñu soog a dugg ci waxtaan
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Dëgg la.
Ginnaaw bañ santaate Yàlla, julli si Muhammad, di naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada. Di ñaan réew Sénégal, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin, amin.
Si dooree laa ilaha illallah.
Amin ya rabbal alamin.
Si maqaama si Abdou Khadre.
Amin.
Jéegaani. Waaw.
Tarkala. Mais sëñ Mara, juboo am na ci diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba barki de moo Njaay gis dégg nga ne dalal na député Pastef yi foofu ca palais bi, waxtaan ak ñoom pour lépp rek ñu teg ko ci jàmm ak salaam. Sëñ Mara, diggante boobu lan la ci gis ba léegi?
Waaw, diggante boobu de, ginnaaw bañ santaate Yàlla, auzu billahi mina seytaani rajim, wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Diggante boobu si boppam, lu ma si waxoon démb laa si waxaat tey. Dama di kilifa te duma waxee si ay caaxaan wala sax si ay fo. Dama ne askanu Sénégal, réew mii ñu ne, amoo mbindeefu Yàlla bu ngeen mun a nax.
Dëgg la.
Lu feeñ si xol génn si biir jëmm.
Te muy wér.
Ousmane Sonko ak Jomaay, dama ne, bind leen lii may wax ak yéen, yéen askanu Sénégal. Ousmane Sonko, gis naa moom ci boppam mu jël yoonu boppam, jël yëfu boppam. Mook Jomaay, képp ku yaakaar ne Ousmane Sonko ak Jomaay juboo nañ, te gis-gis wérut wala sax toogoo si gis-gis bu leer.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Mën nañoo dialogue nag, toog di waxtaan, waaye mbir ma boo ko seetee ba si biir, dese naa doon dëgg.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Jamono nag neexut a waxee. Sénégal xat na. Xol yi xat nañ. Jamono doy na waa.
Waaw waaw.
Waaye lu ma lay wax ba di ko yàgg di ko wax, nañ fexe góorgóorlu si lu bëri.
Dëgg la.
Jamono ji ñu ne, nañ fexe góorgóorlu si jamono ji ñu nekk.
Dëgg la.
Ndax ñi nga xamante ni si boppam tukki nañ, nekk bitim réew, muy suñu góor ñi, muy suñu jigéen ñi.
Dëgg la.
Ay waay, alo àdduna de tax na jullit jaay sa ngor si loo xam ne nekkul dëgg.
Walaay dëgg la.
Naka ngay doonee jullit, bokk si askanu Seydina Mohamed, bëgg a tabax sa yaay kër, tax na nga jaay sa ngor?
La ilaha illallah.
Nga nekk góor Yàlla xakkan, dem ba nekk bitim réew, war a am dignité, war a am personnalité, war a diñ ci sa bopp, xam yaay kan. Sa mbokku jullit ñëw, amul fu mu dëkk, muy jigéen, war nga war kaa soutenir, war kaa taxaw. Amoon nooy def warul fat ko sa appartement bis bu Yàlla sàkk nga koy chantage, bis bu Yàlla sàkk ngay sëgg si kawam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Te moo am bitim réew jamono jii may waxee.
La ilaha illallah.
Da nga gis jigéen bàyyi ndey, bàyyi baay, dara taxul mu dem foofu, bëgg a tekki rek tegal ay waajur. Moo tax yéen Sénégalais yi, def leen très attention si ñu nekk bitim réew. Ku nekk bitim réew yónnee nga 100 francs, nga nekk Sénégal mu yónnee nga 100 francs wala 1000 francs sax, lekk ko nga noppi. Xamoon nu mu daj ba am ko.
Dëgg la.
Liggéey jafe na fa de.
Jafe na de.
Alal yomb fa.
Waaw waaw.
Bu dee waa Sénégal da ngeen a jàpp ne ñu nekk bitim réew ñoo yor àdduna lu ci biir, yéen ngi nax seen bopp.
Walaay dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy xëy sax pour ñu lekk day jafe.
Day jafe. Allahu akbar.
Nga doon góor, bokk si askanu Seydina Muhammad, Nga nekk fii Sénégal di jàpp di julli, dem ba nekk bitim réew soppi ngeen doxin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw.
Booy toog da ngay téye sa mégot cigarette.
La ilaha illallah.
Nekk si baar yi, nekk si boîte yi, pour nga julli waxtu julloom sax jafe na. jamono jooju nga toog.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la. Walaay dëgg la, sëñ Mara, walaay dëgg la. Muy lu bari jamono ji, sëñ Mara, ñi nga xamante ni bii dañoo nekk fii, nekk ay jullit, buñ demee ba bitim réew jël seen diine teg ko fële. Sëriñ Mara di ñaan ci loolu pour dellu siwaat xale yi ci yoonu lislaam.
Dama see jot ay cas yu bëri, moo tax ma wax lii tey.
Waaw. Dëgg la.
Jigéen woo na ma Waaw. Demoo Njaay jooy yuuxu. Ma ne ko lu xew, mu ne ma bëgg a teral ndey, bëgg a teral baay. Moo tax bis bu Yàlla sàkk ay góor di ma chantage.
Laa ilaha illallah. Allahu akbar.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw.
Cey.
Ma ne ko loolu moom doy na waa te mënoo paas ñibbisi, mënoo aw ma sax ticket bu ma jënd pour ñibbisi Sénégal.
Laa ilaha illallah. Allahu akbar.
Moo tax da ngay nekk bitim réew nga yónnee tey Sénégal, suba yónnee woo ñu ne dafa nekk di taxawaa te xamuñu noo def ba am ko. Bu kenn jaay sa ngor.
Waaw waaw.
Si dara.
Dëgg la.
Gëm leen seen bopp, Yàlla musta jeex te du musta jeex.
Dëgg la.
Ay waay. Yàlla tey jii de ñëpp nga fi nekk.
Waaw waaw.
Nee naa ba tey sama mbubb oyof bii.
Waaw.
Du ma nangu kenn di ma këlle-këlle si loo xamante ni tey fa àdduna wala caaxaan.
Dëgg la.
Yaaram. Nit a ngi denc milliard ci compte bancaire am.
Waaw.
Mënut a fexe ba yëkkati 100 francs lekk ko mu dugg si biir, mënut a am.
Walaay dëgg la.
Saa su ne buy saw, dañ koy dugal raakaw mu saw.
Allahu akbar.
Bis bu ne ñu koy changer deret.
Waaw waaw.
Moo tax bu kenn ñee kenn si dara.
Walaay dëgg la.
Bu dee da ngay xëy yor sa 100 francs sa poche, waxoon naa ko, naa ko waxaat. Sante ko Yàlla.
Waaw waaw.
Naga lew donc.
Dëgg la.
Xam ne li yaa ko ñàkk.
Walaay dëgg la.
Nañ dawa yërmande, góorgóorlu si njub ak si jaamu Yàlla.
Waaw. Ci jaamu Yàlla.
Jamono doy na waar.
Waaw.
Xol yi xat na. Nañu soutenir jigéen ñi.
Dëgg la.
Nañ jàppale jigéen ñi.
Nañ jàppale jigéen ñi.
Nañ leen soutenir.
Dëgg la.
Nañ leen soutenir.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ Mara, bëgg ci loolu, bëgg laa bëgg ñu dugg ci waa diaspora bi, wàllum papier. Sëriñ Mara Fall, ku ko xam-xam ko ci ñaan gu ama am solo goo xam ne mu ngi koy def ci waa diaspora bi ba tax ñoom ñëpp ñu àndandoo jox la bopp.
Diaspora bi de, lu ma leen jëfal, ñu jox ma bopp, man la ak ñoom ak kàttanu Allahu rabbana. Nee naa la, nee naa la yaaram. Ñaan nit ki gis ñaan gi, moo xam mu yéex, moo xam mu gaaw, lu si dal.
Waaw.
Na nga ko sante Yàlla.
Dëgg la.
Nit dina sumb dara. Balaa loolu mu sumb mu àgg, torof torof digg ko, ñaan nga du àntu.
Waaw waaw.
Loolu day am.
Day am.
Nga ñaanal nit ci 2 fan, ñaan nga antu. Loolu day am.
Waaw waaw.
Nga ñaanal nit 4 weer, ñaan nga du antu. Loolu day am.
Dëgg la.
Nee naa la baaraamu doomu aadama yi nuy sutantee, noonu la wërsëgu nit ñi sutantee, noonu la mbirum nit ñi sutantee.
Wallaay dëgg la.
Waaye ñi nga xam ne dañ leen di ñaanal Yàlla, nañu def loo mën, wax loo mën.
Waaw.
Boo tëddee nelaw.
Dëgg la.
Fii kenn mënu.
Waaw.
Yàlla moo mun.
Waaw.
Kenn amut, Yàlla moo am. Kenn nekkut, Yàlla doo nga ne. Waaye nit ki, wax naa ko ba tey, soo defee loo mën, boo tëddee nelaw.
Waaw waaw.
Boo yemee si moccu bëñ, yemal si moccu bëñ. Boo mënee seet, yemal si seet.
Dëgg la.
Boo mënee si fajum rab wala fajum dëmm, yemal si yooyu.
Waaw.
Waaye da nga gis benn sëriñ ko nga téye 100 faj.
Loolu mënta ne. Ne maa mën lépp.
Kenn mënul, Yàlla mën.
Waaw waaw.
Bu dee si wàllum këyit nga gën a gaawee, yemal si sa wàllum këyit.
Waaw.
Bu dee faj aajo si wàllum sëy nga gën a gaawee, yemal si loolu.
Dëgg la.
Waaye da nga gis ku laal fii, laal fii, soo waxee ñu ne damay business rek. Jamono ji réew business nañ.
Laa ilaha illallah. Ci sëñ Mara.
Waaye yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Si doole Rasulullah.
Amiin yaa rabbal alamin. Mais sëñ Mara, face to face bi fi amoon jamono ji passé, Prince ak Mor Kankang. Ñoom ñaar ñoo war a tijji arène bi. Jamono ji ñu bëree bëree bëri na Mor Kankang dafa jekku Prince, ndax gis nañ keroog face to face ba Mor Kankang jekku na Prince ba Prince dafa toog di nelaw.
Prince de, ay mbokkam ñu ngi waxaale ak man.
Waaw.
Jubóoguñu si prix. Te lu ma leen wax dégg nañ ko.
Waaw.
Nee naa leen Prince de jekkoogum.
Waaw.
Waaye waxuma day daan, waaye Prince gisaguma mu jekku. Xaw ma nag ëllëg lu Yàlla di def. Ma sa wax day leer de.
Dëgg la, leer na ñu nga wax.
Waaye nee naa leen buñ ma joxee lu ma leen di laaj, maa ngi koy defee si suufu xorondom.
Laa ilaha illallah.
Ak si taatu guy, reenu guy ba laay dagg xaatim bi dugal ko fa, xotti reenu guy bi samp ko fa.
Ci sëñ Mara Fall bu sëñ Fall docteur. Allahu akbar.
Waaye nii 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 ma gis nii. Ah, li xew daal si wetu el yi. Côté ba, wet ba si ngay xewee. Prince jekkoo goo de.
Laa ilaha illallah.
Luy xew ci côté wet yi. Songu ma si côté wet yi lay doode.
Laa ilaha illallah.
Prince jekkoo goo. Waaye waxuma nga dañ lay daan. Waaye moytu jekkoo goo de.
Waaw waaw.
Xëy na nag mun nañoo dem ba jour làmb ja, Yàlla dëpp affaire yi.
Waaw.
Waaye Prince jekkoogum.
Jekkoogul.
Ah ah.
Laa ilaha
Lii laa ko wax.
Sëñ Mara, wax naa léegi ci wàllum papier. Comme jigéen ñi nga xam ne dañoo tële pour am jëkkër. Te yow nga aay ci lool di ñaan ci li nga xamante ne bi moom mooy wàllu jigéen goo xamante ne bi bëgg nga jëkkër, amoo jëkkër. Waaw.
Jëkkër de, ñaan naa si ay yooni yoon.
Dëgg la.
Moo tax damay noppi rek. Waaye sama wax ku mu doy, ku ma woo.
Waaw.
Ma teg da si ay côté leer.
Waaw.
Loolu laa wax.
Sëñ Mara Fall borom turandoo yi.
Waaye daal jamono jii Bëri naa ay turandoo, bëri naa ay doom, surtout ñu nekk bitim réew. Maa doomu ñëpp.
Waaw.
Maa tëddee njaaxanaay.
Dëgg la.
Waaye nañuy yërëm jigéen ñi de.
Ah, la ilaha.
Sax si njub, nangoo jaamu Yàlla. Sax si njub, nangoo jaamu Yàlla. Am na jigéen ñoo xam ne seen sëy yi metti na lool.
Metti na.
Seeni goro yi nañ leen soutenir, jàppale leen.
Yàlla sëñ Mara, Fas yi fu mu toll?
am jàmm. Fas bi mi ngi def effet ba tey.
Waaw, fas gi nga xamante ne bii képp koo xamante ne bii néew nga kàttan ba am ko. Fas boobu moom ba ilaa yawmi diini.
Fas bi boobu ba léegi mi ngi def effet.
La ilaha illallah.
Te Yàlla na yàgg di def effet.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi ñaan réewu Sénégal, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Maa gis
Waaw.
influenceur bu ndaw bu ñuy convoqué di ko porte plainte.
Wax sëñ Mara, looy wax ni?
Wallahi ansi.
La ilaha illallah.
Influenceur bu ndaw, gis naa ko muy wuyu ji yoon.
Waaw. La ilaha illallah.
Na moytu de.
Eh, te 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 te.
Xale bu ndaw bu sëyi woon, sëyam yàggut, sëy ba di tas.
Allahu akbar.
Influenceur bu jigéen.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lu ñuy nëbb muy feeñ ëllëg si parti. Wax sew di génnaat si Ousmane Sonko ak Jomaay, coow li di rëmbewaat si dëkk bi.
La ilaha illallah.
Accident buy am.
Ci sëñ Mara.
Suba wala ginnaaw suba, semaine bii ñuy dugg daal.
Ci sëñ Mara Fall.
Semaine bii ñuy dugg nii.
Allahu akbar.
Ak semaine bii, accident bu metti dina am.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Waaye waxewu ma nag taxawee palaasu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Dañoo tëdd, Yàlla woon ñu ñu gis. Sénégal nag, boo noo ngeen ko déggee nag baax na.
Dëgg la.
Waaye fii de dara amu fi ku dul Yàlla. Te dara neew fi ku dul Yàlla.
Waaw.
Te benn Muhammad a am, muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te muy mujjante yonent.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan réew mi ñu ne.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla yàgg a defal sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin sëriñ Mara Amiin, amiin sëriñ Mara.
Waaye émission bi May naa ko képp ndaw, bépp ndaw.
Waaw.
Nga nekk jigéen, nekk bitim réew.
Waaw.
May naa la émission bi.
Waaw.
Waaye bu ngeen ara àdduna fëkk ba ngeen tas seen sër si loo xamante ni naka sudul noonu.
Waaw, waaw.
Gëm ngeen seen bopp de. Góor baax na, jigéen baax na. Te fii ñu ne Yàlla dong moo fi ne.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Mara Fall bu sëriñ Fall, docteur, borom diaspora bi, borom gis bu leer bi. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi. Képp koo xamante ni bëgg nga sa aajo faju rek, jokkoo ak sëriñ Mara Fall. Yaakaar naa kenn du ko présenté ci mim réew, rawatina yéen waa diaspora bi, xam ngeen ko bu baax a baax a baax, mooy borom kayit yi. Ay ca mbokk yi, wee leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu desaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.